Cerno Samba Abdoulaye dafa wax ñeenti yëf. Nee na boroom kawar gu ñuul nañ ko jàngal, bu mu jëlal bind. Nee na boroom kawar gu weex nañu koy fàttali, ndax kenn réyewu ko ba xëy bejjaaw te du dañ lay fàttali. Mu dellu wax ni boroom kawar gu ñuul dafay gént, waaye boroom kawar gu weex dafay janeer, te du doon janeeru caaxaan. Looloo tax ñuy gis lu nekk, di gis lu nekk, Yàlla xam na ko. Fii mu nekk am na man ñett ñu ma ci xam fii ci Sénégal, kenn ku ne lum la wax ci barsax du deñ, te ñett lañu, kenn du ci sëriñ, kenn du ci sëriñ, ñépp nitu Yàlla lañu. Luñ la wax du deñ mukk. Maa ngi leen koy nettali, am na ci kenn koo xam ne bu yàggul maa ngi koy wax ak moom, ni muy gisee nii Ndakaaru noonu lay gisee barsax. Muy jaaxle ni ma bi ma fa mujjee dem, won nañ ma benn barab bu nga xam ne mësuma gis mukk barab bu rafete noonu, te comme foofu jant du ko leeral, courant électrique du ko leeral, li koy leeral kenn xamul lan. Nee na barab ba boo tolloo ci biti lu fa nekk ci taar dangay janoog moom. Nee na ma laajte nag kan moom moom fii, di déglu ba xam kuñ may wax. Nee na ñu tudd ma benn avocat bu dëkk Sénégal ni moo ko moom. Ba nu xëyee, seede yaa ngi toog, ba nu xëyee dañu wut nag defara defar tabarkalla, ñaan Yàlla pour Yàlla taas nu ci barkeem. Seetal loolu, te avocat la, waaye xam naa ni loolu mérité na ko ndax nitu xol la woon. Maa ko xam. Waaye boo leen doon wut tey duñu ëpp ñett ci réew mi. Soxla wu ñu taalibe, soxla wu ñu manto, tabarkalla ñu nga ak seen caraxi gay di ndaw, seen caraxi Birahim Mbow, seen caraxi rekk doxantu doxantu ak seen entreprise ak seeni boutique. Te temps bu leen neexee janoog bar sax nu mu leen neexee. Seetal loolu pour wax la ne rek Yàlla moom rek moo mën a maye.